Xale bu góor baa nga fa. Kon daan na fa sangu ak di solo.
Maanaam mbëggeel ba sincère woon seen diggante.
Lool. Lool, bëggante woon.
Mais ci li ma gis ñu wax ne xale bu góor bi loolu la wax ci PV bi.
Waaw.
Mooy moom dafa dugg ci appartement ba gis xale bu jigéen bi ak keneen.
Moom la wax.
Nee na loolu la tax mu bàyyi sëy ba mu ne woon da koy def ak moom, dem takki keneen. Mais diggante ba ngay gisee ak ba nga takkee jege na de.
Ñaari version. Jege na lool.
Jege na de.
Fekkoon na nga am yooyu lu nekk sa wet.
Ah wax Baax na yaay. xale góor yi tamit Ah.
Dogal boo dem fekk fa tànk borom de. Xale góor yi sax.
Wala yenn saa yi ñu def la loo xam ne sa réaction nit ñi duñ ko sax comprendre.
Gis nga Gis nga mantulaay, xale yu góor yi daal, boo bëggee dégg dëgg, loo leen waxal tooñ leen. Waaw, man ba philosophie laay demee.
Waaw.
Ah, xale yu góor yi ñoom fexe na lu ba tabarkàlla tollu leen neex te kàttanu Yàlla.
Waaw.
Am jomi liggéey.
Waaw.
Ba mën a fay appartement.
Waaw.
Yow miy jigéen am sa valeur, mën a jar lu ne.
Waaw.
Xam ni benn lal jomb la.
Waaw.
Nga fob sa bopp. Am ndey, am baay, am nijaay, ami sœur, ami bokk. Ñu bàyyi la nga nekk ak moom pendant 9 mois mu koy fay. Fu ay yére nekk, am na temps bu mu fay def. Gis nga
Te nee na ndaw si tàntam la dëkkaloon. Ndax nee na xale bu góor bi waxtaan naag tant sama beneen tante bi mooy ki ndaw si dëkkaloon.
Tantam. Waaw, ñaan si na ko.
Mantulaay, gis nga nit, jigéen boppam la am, jigéen boppam rek la am. Su fekkente ne nag yow da nga libre ci ñi ma ko war a wax, parce que am na loo xam ni il faut nga libre pour mën ko def.
Dëgg la.
Parce que jigéen bu amul jëkkër war loo mën a am appartement, parce que fu nit fanaan ba biir set yomb na.
Dëgg la.
Fii sax boo ci lalee ci suuf.
Dëgg la.
Guddi yàggul.
Dëgg la.
Te nit tëdd na foo xam ni tëdd na sax ci perron. Xëy ñu takk ko yóbbu ko ci am taax.
Léegi nag xale yi dañoo jël, dañoo majeur, dañuy uti seen waaye Dakar gi moom dañ koo jël moom yaay.
Waaw, mais libertinage boobu nga nekkee.
Koo jël.
Mais mantu libertinage boobu nga nekkee. Ki nga xamante ni li mu xamagul looloo ko jaral li mu yor.
La ilaha illallah.
Ki xamagul li xew moo ko jaral li mu yor.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais bu dee bu takkee nii, bu takkul nii, su bëggee takk day seeti keneen.
Dëgg la.
Koo xam ne bu tëddee guddi nelaw xelam dal, su tukkee bàyyi ko fi xam ne moom rek a fa ne.
Baax na.
Kaa ñu waxante dëgg.
Waxal yaay, waxal de.
Li ba pare dafa risqué addinaam. Lu toll ni mariage mu koy def, soo amee lu la naqari nga toog sa néeg jooy wala nga woo say bokk di yuuxu.
Bul
Man amoon naa xarit boo xam ne su tension filaange ba garaawee day dem ba géej mu yuuxu. Ba fu baatam yem.
Wóorul nag. Wóorul de.
Def lu man, mais njag risque weesuwul.
Li nga géej googu muy dem tere ko.
Ànd ak nit dem ci kër Ku takk jabar tey seetu bàyyi la fi.
Géej googu muy dem tere ko ko.
Gis nga.
Bu yuuxoo kenn dégg ko, day dugg ci biir géej gi.
Gis nga njaga.
Maa la wax loolu.
Gis nga njaga, bëgg dëgg la, mais xam nga looy bëgg na nga bëgg sa bopp. Man maa la ko wax de. Soo amee personnalité da ngay bëgg sa bopp d'abord, te ko bëgg bàyyi xel sa bopp, parce que bàyyinte mën naa ñëw.
Dëgg la.
Sagam dee.
Jar naa soor de.
Mooy fekk ñaar ñu bëggante, kenn xamul kenn nu mel, ñu jëlante ànd sëy. Sama borom dik xëy indi dogal ba. Jël kenn ka ba fa keneen ki. Te doo rey sa bopp.
Wax nga dëgg ah.
Da ngay muñ jooy ba dagg, muñ ko, souffrir ko, mais doo rey sa bopp, doo ko fekki.
Dëgg la.
Amul kenn ku ni dee nga ne naa dem fekk ko.
Tas yaakaar amu ci.
Bariwul.
Waa ji tasul yaakaar.
Waaw, mais bu amee tas yaakaar aussi am na yaa anguille sous roche.
Baax na.
Gis nga Góor.
Lu andi tas yaakaar.
Waaw.
Góor, l'homme est ainsi fait, Yàlla moo leen bind ci ñuy dem ci ket lu ñu xamul. Bis bu ne nga gis góor bàyyi këram takk koo xamante dem doxaani koo xam ni wér na leen ni yemul ci jabaram tànk ci we.
Maanaam dañoo dañ kump.
Lu bees.
Curiosité, l'homme est ainsi, l'homme Yàllaa leen ko bind, may leen, jagleel leen loolu.
Dañ
Mais ba tax na yow mi jigéen nag, yow yoo xam sa valeur.
Dëgg la.
Boo doon tëdd ci dër bi, bu doon tëdd ca tànku tàntam ja, mbaa mu tëdd ca buntu néegam ba, bu yeewoo sago ba set, kenn du xam fu mu fanaan.
Dëgg la.
Toog woddu xaar ko ba mu ñëw, su ko bëggee takk ko.
Dëgg la.
Mais bari na góor ñu bëgg jigéen, di leen seet, di leen dagaan, di leen teral, bëgg leen a takk, mais dana dem ba ci biir fekk ca loo xam ne conscience am du tranquille.
Dëgg la, dëgg la.
Conscience am du tranquille pour may ko mu dem takk ko.
Dëgg la.
Loo ci mën a dégg.
Yenn sëy yi am manque de confiance xeexoo bi tamit lii moo ko indi.
Loo ci mën a dégg. Jigéen day téye boppam.
Dëgg la.
Soo bëggee dégg dëgg.
Wallaay yaay.
Jigéen daal, valeur bi ko Yàlla may yëpp mi ngi ci boppam. Trésor la boo xam ne sama borom sax daf ko condamné.
Dëgg la.
Daf ni sama trésor la, sama pot la boo xam dama cee def conserve bu tëj ko. Ku ko dajji te yabaluma la ci, boo liggéey nga am daal Yàlla.
Wallaay yaay.
Kon xam nga ne loolu du te kat boo ko jëlee mosoo mënoo koo amaat. Mbaa boo ko amaatee du mel ne la gënal. Kon nañu bàyyi xel seen bopp. Bari na góor gu lay poussé ci nga libéré, bon nañ dem ma ubbi la fee benn néeg, jëlal la néeg, chaque mois naa la ko fay, indi la ravitaillement, bu guddee mu jënd dibi. Bu ko neexee mu fanaan tous les jours, bu ko neexee yenn saa yi mu fanaan. Sa valeur wàcc na.
Maa la dégg.
Qu'on te le dise ou non, sa valeur baissé na.
Oh.
Jigéen boppam mooy valeur am. Na xale yi seetaat seen bopp, toog fi ñu war a toog ba gis ku leen war a bëgg takk, bu dul yow di keneen. Soo gëmee ni sama borom bind na jaam ñi, am na ñoo xam ne ñi nga wëree ko togg seen peggum ndey ba takk ko, am na ku jëlee ci néegum ñax yóbbu ko ci taax mu mag.
Mu yori booy ak i jànq di yónnee.
Mais nag Adja, ndeysaan, bi ngay wax maa ngi xalaat loolu. Nga ni
88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ñu bës 2 pour suñu mbokk yi nekk bitim réew. Fall ay ca.
Damaa bëggoon sax Adja continuer. Gis nga bi ngay wax maa ngi xalaat far nga dugg, mooy am na koo xam ni jëlee nañ ko ci néegu ñax yóbbu ko ci taax.
Mu rëy.
Mais problème mooy xale yu jigéen ñi léegi ñoom xaaruñu ay néegu ñax de.
Waaw.
Maanaam dañoo taxaw ni diw mii ki may takk nii ak nii ak nii lay mel. Ñoom loolu lañ taxaw.
Loolu bëgg ko pare.
Waaw.
Te léegi nag sëy.
Jërëjëf.
Looloo ci wax, loolooy wax ji.
Loolooy wax,
dañoo bëgg ku pare.
Ku pare.
Ku pare ba pare fekk leen ñoom ñu pare.
Voilà.
Te mantu da ngay gis xale bu góor bu yem ci as salaire, am as situation, jël la te eggoo fi nga war a egg. Ngeen ànd ci ngor ak sutura ak teraanga. Yàlla barkel ko, barkel la.
Waaw.
Nga yokku mu yokku.
Waaw.
Ngeen dem ba egg fenn fi.
Ngeen koy ndamoo.
Ndeysaan.
Di ko
Muy honneur.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye boo
Nga xam ne
Walaay dëgg la, di ko
ne damaa
réussite
nettali, di ko ndamoo.
mais koo fekk
am yow da nga ci participer.
Walaay dañ cee participer.
ma yow koo fekk mu pare loo koy def?
Bëggatuñu lool nag de.
Déedéet.
Bëggatuñu lool de.
Mais njaga koo fekk mu pare loo koy defal?
Dara.
Danga naan ba may ànd ak mantu. Yenn saa yi dama daan toog tabaski jot privé boppam ba say jox la ko nga sol ko.
Walaay dëgg la.
Soo liggéey bu jamono neexee nga am reconnaissance. Am naa koo xam ni ba muy ànd ak jabar boobu dañ naan root seen kër am robinet. Muy aawam. Tey ñi ëpp alal ci réew mi ci la bokk, waaye bu bis amee danaan ba nuy rooti robinet benn maa moom rek la.
Baax na.
Maa la wax loolu.
Ba nuy fóot benn yére passé ko ci guddi gi sol ko maa moom rek la.
Baax na.
Kon teraanga bu ñëw bala ci benn jabar damu mu damu ci. Loolu mooy honneur jigéen.
Dëgg la.
Mooy dëgg.
Waaye fekk ko pare loo koy defal?
Dara.
Loo fay xaar? Doo fa def dara. Bul sonn, du la teg fenn. Xale yu góor yi am nañ fu la.
Téye leen seen bopp.
Man de waxuma leen dara, merew ma leen.
Ma ne téye leen seen bopp yaay. Maam Sidi, bu téléphone bi ñëwee rek incha allah ñu wastu ci yàq ci 88 628 89 90. Xale yi ak ñun ko sañ wax am nañ fit faal.
Am nañu fit de.
Ñeme nañu, sañ nañu te ragaltuñu.
Am capacité. Dara.
Dem na ba yaay jamono jii ak ñan ko sañ wax. Soo nekkee xale bu jigéen boo xam ne da nga téye sa ndaw, Lat Joor lañ lay woowee. Da nga yàgg lañ lay wax.
Waaw, da ngaa yàgg. Walaay dëgg la.
Ando
Maam Sidi wala terme boobu la ñuy utiliser, Lat Joor da
Waaw. Waaw waaw.
Lat Joor.
nga yàgg. Lat Joor lañ lay wax. Maanaam da nga yàgg.
Da ngaa yàgg, da ngaa yàgg.
Maanaam xewatul. Ñoom nee nañ xewatul daal.
De xaw ma man.
Ko yàqam.
Mari Ngoone Sabel lañ may wooye, xaw ma luñ ma war a wooye man.
Ku ko yàq bis na ñëw xuloo am ci kër gi, werante wu danse, mu mer nga mer nga waaxu mu waaxu. Wax la benn baat nga di pat, dootoo bokk ci débat bi.
Ah.
Mukk.
Baax na.
Mantu, est-ce que xam na ni warante waaw laay dëgg la, walaay dëgg la.
Sama yaay laa bëgg. Cey ku ci yàq sa tuq su ngalam.
Yii doo ci bokk. Bu waxtaan di soppeekoo sax nga génn dem seet leen loo def.
Di nga riiti riiti mu tëla.
Jigéen boppam, jigéen valeur am mooy boppam.
Wallaay. Mooy valeur am. Wallaay.
Njaga jigéen mooy boppam.
Wallaay yaay.
Walaay dëgg la mooy mantu.
Am naa sama maam boo xam ne Saminata Thiam, maam Mat Sey dafa daan wax ni soo amee jëkkër divorcé ñëw wax ko, ah maam de sama jëkkër li mun la woddul raxasal ba mu set, ki xam loo ko jaay jaral na ko.
Dëgg la.
Bis bu ne nga jël jigéen ak ay doom yoo jurul teral ko.
Wallaay.
Waaye man ne mantu daan naa yàgg naa laa wax ni la jigéen boo mësta yegg ci moom jànk la.
Ba baax na.
Barke yonent bi akale ba mu sa xam
Jigéen na am 100 doom waaye mosoo koo xam rek kooku jànk la ci yow.
Dëgg la.
Mais nag ni muy doonee jànk moom moo koy incarné.
Dëgg la. Dëgg la.
Mantu xale yu jigéen yi worante ci wàllu mbëggeel da cee bari ak ñu góor ñi. Xam nga lu waral lool? Demal ma ci saagu xale yu jigéen yi. Boo fa demee di nga fa fekk clé boo xam ne du ubbi seen kër, benn néeg ci seen biiri kër. Déggoo ma de.
télé.
Benn caabi boo xam ni moo ngi ci seen saak, du ubbi benn buntu néeg ci seen biir kër.
Waaw, caabi. Waaw. Kon fu muy ubbi njaga?
Seen appartement copain yi la.
Privé.
Maanaam seen copain dañuy am appartement, ñu yor caabi jox leen caabi.
Ah, ngay ubbi di raxas ak fabeer ak lem yére yi ak fóot.
Waaw, di xool boo ne ko kër ni ko ah ngoon ñu daje fa, man 6 heures laay wàcc, moom 17 heures wala 16 heures dina dem. Du la xaar ndax moo ngeeg caabi ji.
Defar toog. Defar togg.
Defar toog, togg toog defar ba mu baax sëy sëy bi.
Togg. Sëy.
Yenn saa yi nga dem, maanaam ku góor ki woowu la sax, waaye yaa ngi caabi ji. Fa nga am envie dem nelawi, nelaw sangu defar sur le plat, woo ko ni ko maa ngi ci appartement bi. Mu fekk la fa.